Jërë ngeen jëf. Ginnaaw kan Égypte 2019, gaaña dellu nañu ci pétrole Sénégal 2019. L'Observateur nañu ña ngankoon pétrole ba yàbbi wuñu ko, ma nga ñuy ŋawt ŋawtee ba léegi. Ubbil yéenekaay bi. Waa CRD di Congrès de la Renaissance démocratique, te ñoom Abdoul Mbaye nekk ca, ñoom Thierno Alassane Sall, Mamadou Lamine Diallo, Mamadou Ndoye ak Ibrahima Fall, ci jamono ji procureur de la République santaane ab enquête ci mbirum Petrotim, ñoom dañu fi ni ñukk enquête bu division investigation criminelle bi, jël seen yoonu bopp. Dem nañu ca doyen des juges Samba Sall, porté ji fa plainte Franck Vasil Timis, Aliou Sall rakki président Macky Sall, ak beneen waay bu ñu naan Wong Jun Wang. Mbirum faux et usage de faux ak détournement deniers publics, di ngembal alalu mbooloo lu toll ci 6000 milliards, loolee la ñu leen di toppee. Seenub avocat ñoom waa CRD di Maître Ibrahima Diawara moo yóbboon plainte bi keroog altine ji weesu. La Tribune nañu Thierno Alassane Sall ak compagnie jëlaglu nañu procureur bi, romb nañu fi Serigne Bassirou Gueye, dem ci doyen des juges porté ji plainte Aliou Sall ak Franck Timis. Journal Le Quotidien moom it xibaar boobee la xëyee, di ñu wax ne kii di Abdoul Mbaye ak ñi ñu àndal ci kuréel gi di Congrès Renaissance démocratique jóg nañu sol seenu dàll, topp tànk contrat pétrole yi, porté plainte Aliou Sall ak Franck Timis. Bëccëgu ndara kàmm la ñu jàppoon ñollo de drogue ju ne gàññ ca porum Dakar. Les Échos nañu enquête ba ñu cey def ma ngay wéy. Tey ji la ñuy tàmbali audition yi, talaata jii di ñëw ca la ñu cey pare. Ñi ñu ci jàppoon ba mandat dépôt leen, yéenekaay bi nee nañu ñoom la doyen des six di njëkk a déglu. Italiens yi ñooy jiitu, Allemand yi topp ci, Sénégalais yi la ñuy mujjee. Libération nañu liggéeykat yi ca Dakar Terminal ba ñu leen di entendre ci 238 kilos cocaïne yi ñu njëkk a jàpp ca porum Dakar, lu yéeme te doy waar la ñu wax ca procès verbal ba. Am na benn waay bu ñu naan Babacar Koumba Diop, moom nangu na ne jox nañu ko ci 300 000, waaye waat na wàcc ne ba ñu ko yónni ci oto ba dañu ne ko woon ay téléphone portable nga fay jëli. IPRES borom tout le monde y gagne, source wa nee nañu perte nañu bay xalangu. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ci politique immobilière bu ñu dugg moo nar a sànk kërug retraité gi di IPRES. Bokk na ci hôtel Indépendance gi ñu doon liggéeyloo waa CDE, liggéey ba demul cëng dikkul mbaylaar, yeex gu mu yeex a tax mu faussé seeni calcul. Seen siège ba ñu tabax ca Point E def ci 1 milliard jàpp 2 milliard, bokk na it ci nduxum ak njuuj njaaj gi dugal IPRES ci guuta. Dialogue national bi ñu doon tànqalee nit ñi baadu dafa nar a mujjee ci guuta. Sud Quotidien mel ne ku naan ñu soriwu ko, ndax Famara Ibrahima Sagna mi ñu ko dénk, bu doon oto bu war a daw la, ñu ne mi ngi point mort, puusul, paasul, maasul, bësul, fësul, feeñul fenn feneen. Di ci Vox Populi leneen mu di mbiri Parti socialiste. Journal bi mi ngi ñuy wax ne kii di Barthélémy Dias ubbi na buntu ngir retrouvailles yi ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng doon jéem ba xëy faatu mën a am ci biir Parti socialiste. Barthélémy Dias ni ñu ci yéenekaay bi jarul xuloo mbaay xët-xët, ndonoon Léopold Sédar Senghor kenn mënuñu cee génne. Ñun ay socialiste lañu te musuñu génn Parti socialiste. Amul fii ci réew mi kenn ku mën a génne wenn këyit mbaa lu koy nuróol luy wane ne dañoo dàqe ci biir Parti socialiste. Barthélémy Dias ne danaa dem seeti Aminata Mbengue Ndiaye, waxtaan ak moom ci ak dal. Mu ne it Parti socialiste bi ñu koy sos di ko taxawal ngir mu yóotu nguur gi la, bu ko jotee di ko doxal, waaye sosuñu woon Parti socialiste ngir muy soppaliku di doon mouvement de soutien kenn. La Sénégal nañu lu jëm ci kan mooy wutu Ousmane Tanor Dieng ci bopp Parti socialiste, Barthélémy Dias nee na ci Macky Sall génn génnee ci loxoom, yoonam nekku ci. Problème mu Parti socialiste, waa Parti socialiste mën nañu ko régler seen bopp. Moom sa bopp gi ñuy wax ci réew mi, ndax yegg na ci footballu réew mi. Record yéenekaay mi ngi ñuy wax ne équipe nationale bu football bu Sénégal daanaka France moo leen di défendre, ndax défenseur yi ca nekk ñu ci ëpp France lañ leen formé. Mu di Kalidou Koulibaly, di Lamine Gassama, Youssouf Sabaly ba ci Salif Sané, ñoom ñëpp France moo leen tàggat jox ñu leen. Record ak li mu jàngatee ci mbir mi mooy quand la France défend le Sénégal.